Aka cee bari ay jigéen ñoo xam ne alalu góor yàqu na ci ñoom. Lekk nañu gi góor ba wat ko nel, daal di koy jalax mu dem. Ñu lekk Prospère ba wat ko ab nel, daal di koy béyaaf mu dem. Topp nit ñi di leen lekk benn par benn. Ku ci yor ay millions di nga ko topp, di nga ko topp ba su dugalee ci gab bi, gab bi delloo ko carte bi, mu ëlbatiku dem yoonam. Nga dajale góor ñu bari lekk seen alal, suñu waxee nga ñaan ñàkk mbootaay la, dema dema dem ba ci biir ñu yàq la. Moo tax suñ demee doon naan ah mbaa ëmbut, ñu ne déedéet. Ñu ne mbaa làmmiñu kenn nekku ci, ñu ne déedéet. Ñu ne mbaa alalu góor yàquwul ci moom, ñu ne déedéet. Ñu ne ci ndigalul way juróom, ñu ne waaw, ñu soog a may daan ne alxeer.
Duggal ci kër yi, xool doom ji tekki ci kër gi ak doom yor ci kër gi ndax ñoo bokk. Am na ci waajur yoo xam ne nag loo mën di yor ci àdduna du tee ci jiitu, bu yorutit mooy jiitu.
Waaw.
Ku ñëw topp ci moom.
Waaw.
Mais am na kilifa yoo xam ne tey jii ki jiitu, ki yorul dara, donte yaa mag ci kër gi, fële ngay toogi.
Du noonu atte bi.
Yaa ngi dégg, ki yor moo yor, mooy diriger, lu mu wax noonu la. Donte bu waxee loo xamante dëgg sax, loolu moo fiy nekk.
D'accord ba dina jërëjëf, dinaa ñëwaat ci yow léegi.
Kon waajur tamit dañoo jouer ci lii bu baax a baax, parce que xam nañ li seeni doom nekk, ñu dëxañ ko ne pat ak moom.
Waaw,
Nañ defaraat xale yi internet bi, ku ci génne sa doom ba gis sa doom ci TikTok bi ni muy nekk, jar naa defarwaat bu baax. Am na yoo xamante àdduna jaru ko, fii jaar jàll la rek, dañ fiy jóg. Waaw, kon nag na dëgg di njëkk, dëgg di mujj.
Aminata, ñu delloo la kàddu gi. Ayca, ñiy seetaan mën nañu woote ah numéro téléphone yi waa régie bu ñu ko mënee affiché 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Ayca Ami, non c'est bon, dama bëggoon nga génne ko rek, baax na.
En fait li dañu nekk ci point yu am solo, muy loo xamante ne ñëpp ko bokkandoo di ko mbébét, di ko joytu, mooy li am ci réew mi, nit ñi ni ñu mel ba amatuñu nëbbu ci seen biir. Xam nga, nañ ko commencé tout d'abord ci sunu tout tànk yi. Xale ki ko war a protéger mooy ay waajuram. Tabaski dafa am xale yoo xamante ne dañu leen solal ñu mel ni ay mag, defaral leen greffage, tegal leen ay we, defaral leen xef, maquillage leen, defaral leen cheveux naturel, solal leen yére yi mag ñi di sol, solal leen ay talons.
Maquillé leen, jox leen sac,
Mu am ko am benn kii groupe Facebook def benn autocritique, wax ci xale yi ne xale yii nii ñu jël def leen comme ay mag, su leen pédophile gisee ba daal di leen ñëw sàkku, nañu xam ne photo waajur yi la.
c'est exposé, mais leen exposé.
Am ci benn waajur bu ko message ne ko dama lay porter plainte parce que li nga wax ci sama doom sa yoon nekku ci.
Ah, dafa divulguer photom.
Dafa divulguer photo, mais du moom moo divulguer photo, parce que vidéo yi ñoo njëkk a tas moom post bi mu def, parce que à partir de vidéo yi nga xamante ne tas na si la jël si
Daf si jël image.
Warul jël image jàmbur,
image yi.
Dafa jël image
Warul jël image jàmbur.
il n'a pas le droit.
jàmbur, doon ngay porter plainte.
Mais ñan ñoo njëkk a génne image yi?
Même bu ko njëkk a
Déedéet, doon ngay porter
Non,
génnee, même bu ko waajuram
plainte.
en fait
Yow yaa
génnee, am na droit jël.
problème bi taxawal yi, moom parent bi def noonu doomam
divulguer image. Waaw.
Waaw, bu ko defee statut, tu n'as pas le droit de prendre
daal di koy jël. Non, problème bi mooy am na foo xamante ne Safia ne du statut TikTok la.
Déedéet, amoo ci droit.
en TikTok.
TikTok lañ ko dugal. Safia, man je te connais pas, damay jékki-jékki ba saa nga gis la TikTok, ça devient public.
Waaw, boo xamul nit xamul la nga jékki-jékki gis photom TikTok.
Mais da ngay taxaw soo duggee TikTok pendant une heure de temps, tu défiles sur des comptes yoo xam ne tu connais pas les gens.
Parce que nga am ay abonné. Parfaitement, je suis d'accord.
Xamoo nit ñi, da ngay xool, da ngay gis seeni ay vidéo, xamoo fan la ñu nekk ci àdduna bi. Say contact mooy ñi mujjee ci ñin lay wan, mais la plupart ci ñi ngay seetaan, tu les connais pas.
Ouais, c'est vrai.
Léegi kooku ban protection nga naan am?
Après da ngay enregistrer, c'est vrai.
Dafay enregistrer automatiquement.
Fay dugal, ce n'est plus privé.
Ouais.
Ce n'est plus privé. Donc amoo droit di porter plainte kenn, mais porter plainte sa bopp, parce que xam nga ndax lan.
Sur ce coup, ouais.
Gis nga Benoît, kaay ma wax la benn affaire. Wax nañu li ñu wax, daf ci bëri, daf ci bëri.
Te tabaski bi daf ci bëri ah, xale yi ñuy def loolu.
Nga ne ana yàlla, ana yàlla, yàlla, yàlla bay sa tool. Yonent bi daf ñu jàngal tegginu lekk, tegginu naan, tegginu dugg ci toilette, tegginu génn ci sa kër, tegginu tëddin,
Tegg nu wax ak kilifa.
tegginu wax.
Ak kilifa.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Yooyu noonu yëpp buñ ñu ko boolee jàngale, c'est parce que ku de sàmmoowul ci teggin yooyu noonu, soo ko teggee am lu dal sa kaw. Dafa am loo xamante ne mën na da gis nga ku nekk Europe nga dox fa ba 4 heures du matin wala nga dox fa ba 14 heures du soir ci mbedd mi, dara bañ la dal. Les réalités ne sont pas les mêmes. L'Afrique a ses mystères, l'Afrique a ses réalités, parce que dafa am yoo xamante ne suñu ay maam ñoom ñoo signé woon pacte mu am fi, mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn mënu ko bañ, dafay dalee.
Day am
Tey gis nga li père lim fii du jigéen bu ëmb kese. Nit normal,
Ay réalité la.
yeneen yeneen.
dama ne la nit yow say waajur buñ la daan sieste loo, wax nga ko fii, da nga daan sieste boo añee ba pare, dañ la daan privé nga génn ci mbedd mi waxtu woowu, parce que
Te dañuy bañ nga dox njoloor.
Njolloor.
xam nañ ne waxtu boobu dafa am borom.
Mooy digg njolloor.
C'est pour ma reposer wu la rek.
Waaw, loolu nga jàpp, d'accord.
Sa papa da doon fay
Pour ma
Non,
njolloor.
reposer wu la rek.
d'accord, loolu nga jàpp parce que je suis tout à xaaral bàyyi may ma rek, je suis tout à fait d'accord avec toi parce que bokk na si stratégie mag ñi démb, buñ lay yar duñ la wax biiwu liñ
Aminta.
Duñ la xamal.
lay defaloo lii, dañ lay yar nëbb la lañ la tax ñu la koy defal.
Non, yow wax nga ko, nee nga sañu maam yi dañu signé woon ay pacte.
D'accord, est-ce que yaa ngi comprendre? Bokk na ci boo mësaan foo ba timis di waaj a jot nga daw dugg ci seen biir kër nga ñëw toog parce que dañ xam ne heure boobu noonu dafa am borom, waroo cee génn. Dafa bokk na ci yow mi nga xamante ne dafa am bind bu la Yàlla bind nga nëbbatu parce que dañ ne làmmiñ baaxul.
Ñëpp yem.
Loo ne Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko raw. Am na koo xamante ne Safia mën na la tudd fii ba suba du la wàññi dara.
Dara.
Aminata Paye bu la tuddee du la jig.
Waaw, bu la ñu ne dëgteef,
Ah bon?
Waxteef.
waxteef, gisteef.
Ah bon?
Waaye c'est des choses qui existent te gis nga lépp.
Bon, waa nit taxaw na daal di wax ak nit ñaari baat.
Doo bàyyi.
Noonu duma ko bàyyi ndax moom li ma koy daf ko intéressé torop, ndax lébu la, day
Dëgg la, dëgg la,
Xamoon nga ni dañuy ko animé.
dugg ci ay xàmb di sangu ci ay tuur sant pay.
Waaw waaw.
dëgg la.
Xàmb yaa ngi fii.
Aha,
Dëgg la.
Nit taxaw na ëlbati ko wax ak nit ñaari baat, mu dib goroom, mu ne ko nangam, mu ëlbati ko doon gune gu tuuti. Aminta ne ko sama tànk bii, te jëkkër jaa ngi taxaw.
Yooyu yëpp Yàlla moo ñu ko digal.
Waaw, nañ déglu rek xam histoire bi nan la ay bën waa bu ñu xañ li.
Sama tànk bii, goro baa ngi taxaw de, maanaam jëkkër jaa ngi nii muy wax ak baayu borom kër gi. Dinaa ko dugal ci sa nangam tanu way jur laax ko ca. Lébu nga, xam nga li ma la wax.
xam naa bu baax li nga wax.
Góor gi ne ko nga ne, mu ne ko sama tànk bi laax, mu ne ko ma xool tànk bi, mu tàll ko ne ko tànk bi, mu ne ko tànk bi dootul laax. Mu toog ñaari fan ñett mu dem di rooti, ndég su tuuti daal di koy jam. Mu toog ci ëllëg sa mu sol ndox def ko ab putantaan, mu daal di koy wokk mu toj, daal di sol ndox. Ñu toog 8 fan mu wunni, ñu yóbbu hôpital. Laata nuy am weer ñu ngi koy yëgal naan doon amputé tànk ba ak duñ ko amputé.
C'est des
Xam nga li ma la wax.
Xam naa bu baax li nga wax, c'est des
réalités, c'est des réalités.
Waaw, l'Afrique a ses mystères.
réalités effectivement.
Du ñëpp nanuy laal, du ñëpp la seen bët war a tege ci lenn. Dem nañu ba ci làmb ji, am na gàllaaj yoo xam ne suñu demee ba mbërum làmb di ko def, ñu ngi ko interdit ci ba xale bi fi nekkoon
Mamadou Mbaye,
Waaye yi ngeen di
daan def làmb.
Mamadou Mbaye.
borom bi daf si ànd.
Déedéet, xale bu jigéen bi fi nekkoon daan def làmb à l'époque,
Ah, mais tontu leen ma.
Adja bi tey.
Adja Biteye, ci moom la président Alioune Sarr njëkk a tere jigéen juy tiim cumukaay.
Waaw, nañu bàyyi.
Ndax doon dem ba toll foo xam ne su mbër yi wëree ba nga xam ne ñu ngi ci dernier réglage bi, am na gàllaaj yoo xam ne jigéen du ko gis.
Pare que da lay yàqal lu bari.
Soo ko gisee rek yàqu. Soo ëmbee mu tuuru, soo ëmbul dootoo ëmb, dootoo jël lu weer mukk. Moo tax su mbërum làmb daan génn doon naan na fatu, ne ñëpp fatu, ñëpp fatu mu génn.
Jigéen ñi fàttu.
Naaru góor dëgg-dëgg wu ay xel nekk ci moom moo war a raw, nga xam ne samp nan ko ba mu taxaw, ba taxaw ay xel ne ci moom, su daan génn doonuy fatu. Jongoma joo xam ne daa mel ne moo bind boppam, nga xam ne tibb tàng néegoo ko teg ci loxoom. Am na ay jamono yoo xam ne danga koy tere mu génn.
Man non, dinaa wax nag Safia.
Waaw, waxal, waxal, waxal.
Xaaral, dimbale ma rek. Dimbale ma rek. Xam naa ne yaa ngi bëgg a dee, mais may
Non, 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 léegi bàyyi naa, demal,
Yow Benoît, da ngay muñ, da ngay muñ,
papa yi
demal, dama la doon limal.
da ngay muñ nga déglu.
daf ñu doon xamal, daf ñuy xamal.
Voilà, non, fi nga ko jàpp foofu la
Walaay pay, bàyyil mu dem,
Léegi nañu bàyyi.
Fall foofu la. Da ngay muñ nga nangu xam ne li mu wax nii du sa ay weddi moo koy dindi te du li nga war a wax moom moo koy dindi.
bàyyil mu dem, ah, bàyyil mu dem. Waaw, waaw, weddil.
Muñal rek toog Fall nga noppi.
Dama ne borom naaru góor yi yeew ay naaru góor, yeew ay gañaa, xam na ne curi ba, curi ba, curi ba du doon curib neen.
Voilà.
Naaru góor dëgg wu ay xel nekk ci moom cureem, wallaay nin koy aaree sax duñ ko aar ni ñuy aaree kilifa na ñuy aaree ak cureem.
Mën naa laaj de.
Doo laaj de, ñëw.
Waaw, non, kii boo léegi demal, demal, waxal de léegi, demal, demal.
Voilà, merci beaucoup.
Doo leen seere leen ci Aminata rek. Dimbale leen ma lool, may leen ma lool.
Mi ngi nekk ci ne yii ngay naan ñu ngi génn thème bi, on ne sort pas du thème, c'est de l'indiscipline. Parce que xam nga tey ñàkk teggin bi njëkk moom mooy ci biir kër gi la tàmbalee nit ñi di def li nga xamante ne moom mooy en fait dañuy teggi li mag ñi doon dundee démb.
Génn, génn, génn tem. Waaw, doo ko teggi.
Dañ ko teggi carrément, mu nekk de l'indiscipline. Parce que tey xam nga yaa Mbodja mi ngi wax benn affaire bu am solo, mooy maanaam moom def na ay vidéo di ci wax dëgg, mu def benn boo xam ne da ca doon foo di jooy wax nangam, nit ñi daal di jaaw topp ji ko. Moom mooy loolu daf ko war a jàngal mu xam moom lan mooy cëram. Am na loo xamante ne warul toog di ko wax, du cëram. Parce que xam nga ndax lan, gis nga bu la Yàlla mayee nga nekk mag di kilifa, ay ndaw di la déglu, ay mag di la déglu, nga am njaboot, soo demee bay génn di wax, fexeel mbaay ngalawaay waxal luy jariñ, bul wax luñ lay xeebe yow.
Mais problème bi moom mooy tey bu ñuy ŋàññ xale yi ci suñu internet bi, dañ ciy boole waale mag ñi, ndax ñooñu ci gën a nekk sax ñun que ñun xale yi. Da ngay gis ku ci nekk da ngay ànd ak sa yaay, ku ci nekk da nga ciy ànd ak sa papa, seen biir kër ngay defee li ngay def, sa papa day tëdd nii wala sa yaay tëdd nii.
Mais lii c'est pour le divertissement.
En fait non, mais en fait gis nga Safia, divertissement di bokkul ak exposer say waajur. Di divertir ou exposer sa yaay wala sa papa mu dagg aw saaga, nit ñi xeeb sa yaay wala xeeb sa papa, mais c'est de l'indiscipline.
Dëgg la.
C'est de l'indiscipline.
Dëgg la.
Te léegi dañu nekk ci internet boo xamante ne les gens insultent gratuitement. Beneen bi, ci ban réew lañu toll ba kilifa boo xamante ne su amee njaboot bu ko wàcceel dund war koo mën a yab wala war koo mën a toog wala sañ lu nekk ci kër gi ñu jiital ko, pour quelle raison? Mais yéen ñi nga xamante ne yéen ñu mag
Booy teral sa yaay, filmer ko, dugal ko TikTok.
mu nekk nag di la gërëm.
Mbete exploit.
Réew mi war nañ fi xool ñaar: ñaqu bootaay, liggéeyu ndey.
Doy waar.
Ñaar yooyu noonu perte nañ seen valeur bu yàgg. Tey am na ay waajur paa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon seeni biir kër, investir ci seen jàngu doom, seen doom màgg màgg ba am ay liggéey, Yàlla may ko teraanga, mu nekk ci biir kër gi, wàcceel leen dépense, yor kër gi di indi ravitaillement. Am na ñooñu noonu tey bu ñu weer bi deewee, bu ñu fayee ko, dañuy ñëw indi seen baay jox ko ne ko solde baa ngi. Góor googu perte valeur am, ñàkkul kilifteefam ci biir kër gi. Waajur boobu noonu, doom bu ko jox ak bu ko joxul la yemale. Dama dem fan yi yàggul ci benn xew, ma fekk fa benn kilifa, ñu ngi koy wax yaa fas say mbaay, mi ngi Tiwaawan. Mu ne man doom bi ma wàccel démb oto, moo ma wàccel oto, bu nekkee ak ay magam te def lu dul yoon, wala mu nekk ak ay rakam te def lu dul yoon, xooluma ca teraanga bi ma defal. Ki mag moom mooy jiitu, moo xam am na moo xam amul. Li ma gëm te xam ko moom mooy lan: yéen a bokk ndey ak baay, ñi am nañu jàppale ñi amul ba ngeen tolloo. Wante kilifteef mooy li nga lan moo fi am: rakk topp mag, doom topp baay, yéen ñëpp ñu àndandoo yilif leen. Problème mu kilifteef moom moo indi indiscipline bi am ci réew mi. Moom mooy kilifa. Non, xam nga tey mag mi nga nangootul déglu mooy ban mag? Parce que tout simplement tamit mag bu perte valeur am tey, mag bi nga xamante ne yow xale bi nga war a yar sax moom moo la gën a régler boppam, xale bi nga yara war a yar moo la gën a am teggin, mais kooku du mën a déglu. Ba pare beneen bi aussi tamit mooy, Benoît, vous le dites chaque jour, mag ñi lan la ñu réussir woon seen yar?
Waaw, lu waay
Parce que dañoo sévère woon, àndoon ak rigueur.
rigueur, dóor, yeewu, yeewu, yeewu,
Dañ ñu doon dóor dóor yoo xamante ne sawaay boo ko xalaatee doo def. Da nga daan jël loo moomul, ñu tàngal kuddu teg ko sa loxo.
ful teg sa loxo.
Da nga daan ñëw, nit ñëw dem, ñu ne la diw lu mu sol, ñu dóor la si gémmiñ, sa
Waaw,
Papa gars, Aminata, gars yi nee nañ il faut ñu ñëwaat un peu ci làmmiñ ak cat li ñuy wax ci jeunes yi par rapport ak parce que yooyu duñ ko jàppee ay actes indiscipline.
gémmiñ toj. Gis nga, waaw,
waaw,
Parce que ñu ci bëri, mais dinañ ci ñëwaat léegi, ñu bàyyi Aminata mu continuer.
dañ koy xeeb. Kaay ma wax la benn affaire. Serigne Moustapha nee na Serigne Cheikh da ko wax ne ko Moustapha, góor du def fu ñu la fàqal rek nga jaar fa. C'est très important. Tey ku nekk nañu xool li ñu jóge ci tabaski bi, nga xëy ñëpp ñëpp toog di xaar, sama genre jonkan ci buntu statue di xaar lan la Safia sañse. Adduna yëpp toog di la xaar, ñëpp a ngi lay xaar, nga toog ñu jeg-jeg ba si yàgg lan la ñu wax, nga gis ñu jël ko def ko ay kaf, ñu ne simb bi gaynde yu mag yi jàll na, des na gaynde yu mature yi. Moom mooy nit ñaa ngi toog di xaar. Bu ku àdduna ku ñëpp di xaar nga daal di ne tëll, loolu sax du la jikk. Mooy nit da ngay moytu.
Benn may ma tuuti rek ma ñëw foofu.
Nit da ngay gis nga baal ma rek ma yeggale.
fekk la
Serigne Cheikh da doon wax naan Yàlla buñ ko doon santale njuy lay sant.
Njuy.
Njuy
yuuy.
Maanaam du xaar la fii nga jaar na le.
mooy maanaam fu la nit ñi di xaar nga njuy leen, dina la fanqal lu bëri.
Esquive, esquive, esquive.
Esquiver.
Waaw,
Maanaam du fuñ la xaar rek nga jaar fa.
Du fuñ la xaar nga ñëw.
déedéet, déedéet.
Tey Safia dina teew ca xew ma, dina mel nangam, Safia na rate xew mi.
Ah, itam déggoo leen la.
Yow da ngay statut.
Nee na
Kan?
Yow da ngay statut.
ñett ngi nii pour mu
Bien sûr, bien
Ah,
mucc dina jafe
sûr.
am na lu la si dal.
lool.
Ndax lan?
Am na lu la.